A baax, alhamdulilah, noo leen fanaane?
Très bien, fanaane na jàmm ak salaam. Aywa maam, nañ dem ah. Heure bi mi ngi dem. Ah, nga ne nu ñu fanaane?
Rafle.
Rafle.
Waaw.
Rafle mooy?
Ah, booy tëdd kay da ngay rafle, boo yeewu nga sañse.
Boo yeewoo sañse.
Waxin la, dégg-dégg la laaj. Dégg nga léegi, xam nga wax ji fu mu féete ba léegi, xamagoo ko. Ay ca garaaw la, am benn problème, après naa la koy expliquer off. Ay ca nuyu nañu leen yéen ñi nga xam ne yéen a jàkkaarloo ñun waxtu wi jotee ñu jox leen li nga xam ne yéen kaay moom la ñu xëy fësal. Yéen kaay groupe des médias la ñu koy tàmbalee, mu di La Tribune. Dafa ñëw ci njombe li nga xam ne moo tax ci week-end bi loxo dar gémmiñ, ñàkkum kaaraange gi ci réew mi. Nee nañu comme yaramu màggat foo ca laal day metti, kenn sañatul génne. Maa ngi gis benn comédien bu nga xam ne dafa gàddu móol, nee na léegi réew mi foofu la ñu toll, booy dem génne léegi gàddu sa móol lekk. En tout cas yéen kaay bi ñëw na ci bi ci mujj foofee sa Pikine, du sax bi si mujj, waaye nag gën na caa fës si week-end bi. Soxna si nga xam ne moo di Kiné Gaye, ñu faat ko ci agence am ba nga xam ne fa la nekkoon di liggéey. Nee ñu nag ki ko faat xam nañu ko, mu di ab collègue am Xaasim Ba. Nee nañ moom moo rey ki nga xam ne moom mooy Kiné Gueye. La nga xam ne nag moom moo ko sookee mbirum koppar la. Birahim Touré mi ngi ko doon wax sànq, ndax waroon a ngénte rek bañ nag ni naan neexul ba neex, waaye nekk gor dafa metti. Waaye nag loolu du excuse. Waroon na ngénte, soxnaam tongal na ko, laaj na ko peut-être mbuba mu cher, greffage bu cher, dàll yu cher comme ni ay moroomam. Amu ko, tax mu dem rey doomi jàmbur, jël koppar ba joxe 500 000. En tout cas yéen kaay bi ñëw na si.
Ngénte moom jot na ngénte.
Moom jot na ngénte ci dimanche bi. En tout cas am na vidéo bu ma gis sax ñu jot ko.
Mais ngénte wu sama lañ ko arrêté.
Jotul ngénte.
Samedi lañ ko arrêté ah.
Samedi lañ ko arrêté wala non, wala dimanche.
Samedi.
Si samedi bi, samedi bi lañ ko arrêté.
Samedi bi lañ ko Kon jotul ngénte.
Kon ngénte li kon dafa avorté.
Jotul ngénte.
Jotul ngénte.
Ok.
En tout cas lu mu ci manti doon de, dimanche bi la waroon ngénte. Moom soxna si moom moo mettroon la pression borom këram, 28 ans, xale bu ndaw, seen ngénte taaw su ma juumul. Donc nag foofu la mujj rey ngir mën a am xar mu jënd, peut-être xar mu tudd.
Moo tax am entourage baax.
Te pourtant Tudd biir néeg am na de.
Loolu moo tax entourage baax ak kilifa.
Vraiment. Nga fekkoon mbokk yi yëg nañu. Dinañ ko teel a taxawu.
Surtout kilifa.
Mais boo amee, boo mën nga am goro boo xam ne tam danaan laan dama ne demal sa jëkkër na la jox, am na ko. Parce que mi ngi liggéey ci transfert d'argent pour ñoom ñi nekk banque am nañu xaalis.
Jëkkër ji itam mën naa nekk ku bari tiitar, ku incarné lu am am.
Ah kay, am na si goro yoo xam ne dañ lay mettre la pression.
Mën na ne.
Mën nga doxaan takk di jaay jomma ñaaw goo xam ne sa am mat.
Waaw, boo xoolee mën na nekk benn jaay taar, benn mambay.
Loolu moom sénégalais la moom.
Bu soxla si 2 millions yi cëpp sa kaw nga taaje boni.
Benn mambay taxaw fëgg sa buntu, nga nekk ngénte li nu mu dee dee 3 millions war nga ko teg si table ji. En tout cas mu ngoog. Ay ca ñu ñëwaat ci yéen kaay groupe des médias, dinaa ñëw parce que dañuy dem ci insécurité ba noppi doog a ñëw ci li nga xam ne moom mooy wàllum politique bi. Khassim Ba ci Libération, le baptême de l'horreur. Ah kay, ndax nag ngénte li jàppale ne kon nag soxna si looloo sabab mu teg pression ki nga xam ne moom mooy borom këram ngir nag mu génne xaalis bar koo mën a jox mu ngénte li ay moroomam. Yéen kaay bi di Libération ñëw na ci alerte, ñëw na ci également son collègue Khassim Ba passe aux aveux. Kon nag dëggal na ko. Moom koppar la bëggoon ngir génte doomam ci dimanche ji. 2 millions la ñu fekk sa këram. Gannaaw ba ñu demee këram seet nañu.
Léegi xañ góor jabaram bégal sa jabar.
Voilà.
Quel paradoxal.
Ndeysaan, rey jabaru jàmbur ngir bégal sa jabar.
ngénte sa doom Doom moom du am doom ci àdduna.
Rey jabaru jàmbur ngir bégal sa jabar. Aha, mbégte mi fële, naxar gi fii. Source A dafa ñëw également ci li nga xam ne moom mooy coow li jëm ci li nga xam ne rek ma ñëw na ci insécurité, mais également ñëw na ci yeewi. Yeewi dinañ ci ñëw ak coow li ndax bari na ci lool. Bés comment Khassim s'est planté. Li nga xam ne nag moo tax ñu jàpp Khassim, maanaam biñ ko bi coow li jógee, moom Khassim si boppam dañu nemmeek incohérence ci ay waxam. Ba noppi it Khassim Ba mu defee njombe li ba noppi dafa delluwaat changer ay yére, ñëwaat ci bërëb ba parce que foofu lay liggéeyee. Daal di nag gis mbir yi, nee na comme nag ku jànnaxe yuuxu na, crise na, daanu na suuf, ñu yëkkati ko yóbbu. Khassim joué na fa film bu am solo waaye. Donc nag nit ñi gis nañ te souvent nag ni ñu koy faral di waxee, njombe yi bu amee ki la koy def c'est parce que daf la xam te xam nga ne peut-être bu la bàyyee après nga dem di nga ko yoole, moo tax ñu lay faat. Donc cette fois-ci mënees nañu wax ne bu ñu wax affaire de agresseur yaa ngi fi def li ñuy def, waaye bii gën a bon mooy ki nga xam ne moo la xam ba pare rey la. Xam nga agresseur bi peut-être mën na la ñëw agressé, jël sa yëf dem parce que xamoo ko, xamu la, day jël sa yëf dem, boo résisté wul mën na la bàyyi nga dem, donte loolu kenn rafetlu ko. Mais ki nga xam ne moo la xam, dëkk ak yow, liggéeyandoo ak yow, ah sa collègue ñëw def la lu mu lay def, nga xam ne xàmmee nga ko pare mu rey la bàyyi la fa. Booboo gën a yées, nañ ci bàyyi xel si yarin bi la, si jikko yi wala lu mu ci manti doon, nañ ci bàyyi xel. L'Observateur ñëw na ci ay aveu yu nga xam ne moom Xaasim def na ko, neen dama ko jam ci tànk bi mu yuuxu.
Ma continuer di ko jam, continuer di ko jam ba ni mu seddee. Après l'avoir tué, le meurtrier dépose l'argent, jël na xaalis bi daal di ko yóbbu këram, changer ay yére, daal di ñëwaat fii nga xam ne mel ni kuy doog a gis moom it néew bi jànnaxe, moom it yuuxu na fa, def na fa lu nekk.
Dafa yàgg seetaan.
Xaasim moom xeetu jam boobu sax boo xoolee am na loo xam ne peut-être lu doon nelaw si yow la. Boo yàggee seetaan crime district, sama genre nga xam ne ay crime district rek la gis. Am na yoo xam ne day neew yeew nelaw ci yow.
Impossible.
Non, criminel.
Donc am na yoo xam ne dafay nelaw ci yow parce que tamit benn loo xam ne non nit bakken dafa fort, nga tiim nit di ko jamat, c'est parce que peut-être am na lu doon nelaw. Jugé wu ñu kenn nag, mais am na jénn doxalin yoo xam ne dafa doy waar quoi. Le baptême de son enfant moom moo waral coow li. 200 000 seet nañu fe dem këram fe ak nag arme du crime yooyu yëpp. Yéenekaay bi ñëwaat na ca def ci ak taxaw seetlu. Waaye nag li yëngal réew mi jamono ji, buñ delluwaatee tuuti ci li nga xam ne moom mooy La Tribune, buñ delluwaatee ci La Tribune, moo di Benno Bokk Yaakaar ak nag Yewwi Askan Wi, doo moytuwul ñaar ñi daal législative bi dañu koy umpale. Alors finalement ils sont tous fautés. Donc ils ont tous fauté, excusez-moi, autant pour moi, ils ont tous fauté. Donc mu jëm ci Yewwi Askan Wi, Benno Bokk Yaakaar, saa su ne seeni liste ñëpp ñu ngi njort ne ñoom ñoo defal seen bopp seen erreur, kenn defloo leen. Ñoom la ñooy responsable politique yi, def nañ seen i liste, erreur yi am na, ñoom yi neen la seen cuisine interne, nañu nangu ne def nañu erreur. Seen i liste boo xefee kenn du ko nangu. Fu mu nekk nag ñëpp ñoo ngi xippi seen i gët di xool sept sages yi, juróom-ñaari, ngir nag ñu wax ñu lan la ñuy xaar. Loolu la yéenekaay bi ñëw, le Conseil constitutionnel face à l'histoire. Ñëpp nag nee nañu fu mu nekk nii ñoo ngi xippi seen i gët di xool juróom-ñaari sages yi, pataas bu tàng bi nga xam ne moo tegu seen loxo. Alioune Tine dikkaat na ci li nga xam ne moom mooy Bougane Gueye Dany, ndax dafa dem seeti ji les forces vives ngir na waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne moom mooy législative yi. Moom li ñu jàpp moo di les parrains invalidés, ndax Bougane bi mu demee dañ na ko c'est yenn parrains yi baaxuñu, matuñu vote wala mënuñu voter. Te alors que moom taxaw na en direct def point de presse am, xamal leen ne ñii ñu nekkoon ay parrains yu invalide la, ñoom ay yoo xam ne mënuñu, dañ leen invalider, ñooñu boo seetee ba ci biir mën nañu voter. Donc bel et bien des électeurs. Donc moom ci boppam yóbbu na recours am, yaakaar na ne bu fekkee sept sages yi wax nañu droit rek, moom dinañ ko bàyyiwaat bu ñëwaat ci course bi.
Ñan kan?
Moom Bougane Gueye Dany.
Ok.
Nee na moom fësal na li nga xam ne moom moo tax ñu kale ko, maanaam andi ay parrains yu ñu wax ne parrains yu ñu invalidé, alors que moom prouvé na ne war na ne ñooñu ay électeurs lañu. Les sept sages bu ñu waxee le droit rek, nañu jàpp ne kon mën na delluwaat ci course bi moom Bougane Gueye Dany ci législative yi. Lu mu ci manti doon, jàppale ne kon les dessous de la mutation, coow am na ci, wala sax ñëpp jàpp nañu kon soo moytuwul chamboulement dana am ci magistrature bi. Waaye nag cafouillage et non respect du parrainage, Yewwi Askan Wi au bord de l'invalidation. Alioune Tine nag lu muy sàkk moo di ñu àndaaxub dal, ñu àndaaxub dal. Amaan na sax li gën moo di ñu bàyyi ñëpp rek ñu bokk ci li nga xam ne moom mooy élection Yewwi Bennoo. Waaye nag moom na mu ko waxee, ay naataangoom tontu nañu ko de. Moom Alioune Tine, ay naataangoom tontu nañu ko jëm ci li nga xam ne moom mooy liste yi. Vox Populi, Benno Bokk Yaakaar fait invalider la liste nationale de Yewwi Askan Wi. Sonko et compagnie nee nañu nag dañu investir benn même militante bu pur, ñu def ko ci liste des suppléants, waaye dugal ko ci titulaire yi. Benn militant bi, benn tour bi.
Waaw.
La ñu dugal ci suppléants yi, dugal ko ci titulaire yi. Waaye jàppale na it te kooku sax nee nañu dañ ko doon remplacer koo xam ne moins de 25 ans la am. Waaye Mimi Touré, xam nga Ousmane Sonko dana woon bàyyi bàyyi Mimi, waaye moom it nee na ko bàyyi bàyyi Sonko, bàyyi bàyyi tonto Sonko. Donc moom it tontu na ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré, tontu na Ousmane Sonko. Waa Aar Sénégal nee nañu nañ leen sa kaccat. Sénégal fii amul kumba am ndey, kumba amul ndey. Def ngeen seen erreur, Yewwi Bennoo, jàpp leen si Yàlla te muñ te xam ne mënu leen bokk, te bàyyi ñi mën a dem dem. Ñoom Respecté nañu parrainage bi.
Loolooy wax ji de. Mooy wax ji de.
Respecté nañu lu ñu digle, matal nañu sëkk. Nañ leen bàyyi ñu dem seeni législative. Ñii nga xam ne nag saa waay ñoo defal kenn, kenn seexalu leen lem. Ñoom ñoo defal seeni liste, ñoo làqatu tëju defal seeni liste.
Jum seen Ñoo jum seen jum.
Ñoo juum seen juum.
Waa ngeen a juum seen ak juum, bëgg na juum dimanche.
Jël 43 44 def ko jigéen.
Waaw.
Waa Benno.
Waaw.
Nañu taaji booni comme liste Dakar ni mu taaji Liste bu respecté wul parité fi amul yoon, amul médiation.
Muñ leen nag.
Parce que bi mu dalee waa Yewwi Askan Wi, dañ leen tancé ba mu saf, parce que nit mënut a xalaat ngay juum ci liste Dakar.
Wax nañ waxante dëgg nag.
Bare yëgoo la. Léegi nag ñoom itam, c'est que question bi may posé mooy masque yay tombé ji ba léegi ci laa nekk, Yacine.
Masque yaa ngi wadd ba léegi.
Liste nationale Coalition Benno Bokk Yaakaar, liste nationale, je dis bien. Forclos ci ay jaawale ay nit, tegale ñaari jigéen. Am na lu ñuy joué. Liste nationale parti mouvance présidentielle.
Maa du ab tayef.
Est-ce que bëgg nañoo dem élection? Waaye askan wi nee nañu daañu dem élection par la force.
Ah, baax na.
Ku demul toogal.
En tout cas Aar Sénégal loolu la wax, nee nañu élection yi dàquñu,
Daañu dem élection de. Lii xeeñ.
Nga ne ko luy xeeñ nii.
reculé wuñu, avancé wuñu.
Bari yëgoo ba ma la waxoon premier jour ba tey man Diop génnuma ci.
Aha, danga am lu la leer.
Ba masque yi tombé.
Ay, en tout cas yéen kaay bi ñëw na si Aar Sénégal, nee nañu élection yi ab fii amul combine bëre, amul baare yëgoo. Élection yi dañu koy tëgg, ñii mën a bokk bokk, ñii bokk ñoo xam seen ak jumte, kenn du ko partagé.
Dem rek.
Massaly lancé na li nga xam ne rek moom mooy Union pour une nouvelle république, moom Massaly bu Thiès, benn dëkk ñaari gaar. En tout cas ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy législative yi, la grosse bourde qui risque d'invalider la liste de Yewwi mooy kaaw Fama Mbeng ak nag erreur bi ñu def ci Anta Touré jëm ci waa PUR. Benoît Sambou nee na liste bu Yewwi moom matul, donc kenn mënu ko recevoir, donc invalide lay nekkoon.
Bu bennoo nag.
Invalidé, dañ koy invalider.
Bu bennoo nag.
Waa Yewwi Askan Wi dégagé nañ en tous et assure que ñoom seen liste baax na. Waa Aar Sénégal ñu ngay dànxaafu, nee na fii amul baara yëgoo, amul combine bëre, ñii mën a bëre rek ñooy dem, te ñii mën a bëre mooy ñi matle. Donc ñi matle la ñu dem, ñi matlewul toog. Liñ naan naan mandee sa gën, boo naanee boo mandee demal tëddi, bu yàqal ñi mandi ñi mandeegul. Waaw, ñoom mandi nañu koy ba tërëf, ah dañoo mandi ba tërëf. Waaw, nañ dem tëddi.
Bu ñu yàqal ñi naanagul.
Ñoom aarax ñoom seen mandeeguñu, nañ leen bàyyi ñu dox nànk jubal Assemblée nationale. Ah waaw, nañ waxante dëgg nag, bu ñu yàqalee fi jàmbur, bu ñu yàq xewu jàmbur bi. Comme te léegi xew yi boo xefee dañ lay mettre la pression ba nga dem sàcc ji, rey ji.
Ay maar
Ñoom it bu ñu rey ji nit ak ay signature. Ah, nañ waxante dëgg nag. Ah, alerte. Alerte dafa ñëw ci lu am solo gannaaw ba mu ñëw ci faatuka bakken gi. Masale lancé na li nga xam ne moom mooy kiiwam. Waaye nag kii di Habib Niang dafa defati, ndax dafa jël benn quartier bu ñuy wax nag Ndiobène, mi ngi féete sa Waxinaan Nimzaat. Depuis 25 ans ñu nekk si utum këyit, daaneel nañu seeni kër, rasé nañu ko, askan wa dëkk fa. Quartier Flontation lañ ko doon woowee. Waaye nag moom bi ñu fëggee ay buntam, fexe na ba ñooñu lu toll ci 400 baux jox na leen ko. Fu mu nekk nii borom kër yi bu ñu tëddee mën nañ nelaw, ndax nag mënuñu woon nelaw ba yandoor ndax ñàkkum këyit. Nee nañu wër nañu fu nekk 25 ans gannaaw ba ñu daanelee seeni kër. Moom nag bu ñu fëggee buntam, moom Habib Niang si la jokkoo ak président bi, peut-être certainement ñi si war a jokkool, lijjanti na ko ba ñooñu am nañu seeni kër. Teral également si la ñëw, Habib Niang remet 400 baux à des chefs de famille. Donc lu toll si 400 ci ay këyit yu nga xam ne mooy yoonal, mooy régulariser seen ak dëkkin sa cité Ndiobène Wakhinane Nimzatt, jot nañu seeni këyit. Bu nekkoon mbégte, lépp lu nga xam ne nag moo ci waroon nekk ni koppar, nee nañu dañ leen ko may gratuitement. Ñu ñëw ci sunu làmb, Yacine, ba heure jot laata jot na 8h03.
Ah, jot na kay, 8h03 jot na moom.
Alors sunu làmb dafa ñëw ci Tapha Tine, Ama Baldé, Modou Lo. Ama Baldé nag moom dañu ko laaj diggante Tapha Tine ak Lac 2, Lac de Guiers 2. Mu ne wax fa dëgg neex yàlla nag dinaa signer contrat ci lu yàggul dara, te sax sama yaram mooy laaj Lac de Guiers 2 depuis 2012.
Wax loolu.
Tapha yaramam moo koy laaj quoi, moom dafa war a mën a bëre quoi, te moom la sa laaj. Xam nga nag Tapha ñoo bokk Khombole, maa moom damay sot. Waaw, am naa ay mbër tëngeej nag. Waaw, am naa ay mbër tëngeej. On doit lutter, c'est un grand champion, voilà. Tapha Tine en tout cas daas na fanaana te nee na nag dana signer contrat si lu yàggul dara. Nañu waxante dëgg. Léegi nag insécurité bi, en attendant jël leen si ay matukaay. Fii bi fi Covid bi duggee, kenn sañul génn ndax force de l'ordre yi ngay dajal ci mbedd mi. Ku génn ñuy làpp-làppal la nga dugg. Waaye ñooñu ñu gisoon si durant couvre-feu bi yooyu, nañ leen génnaat ci mbedd mi wala dañ leen di bàyyi ci camp yi rek ñu tëdd di nelaw.
Mais bu ñu leen génnee fi ne Sénégalais yi demandé kaaraange ñooy am soxla bëgg koo doxi, ñëwaat fii di dénoncer ni dañ ma arrêté.
C'est seulement sax ñi
C'est-à-dire Sénégalais la daanum dajul suuf.
ba pare sax ñi di rey sax mooy ñi dëkk ak yow, ki la nax ba fekk la sa kër rey la.
Alors il faut ñu nangu leen nag. Xam nga kii nii, xam nga kii rey ndaw si nii, mënoo ko woon a xalaat ni agresseur la.
Te puis fu mu ko rey na ko ba pare te nit ñi yëguñu. Rey na ko ba
Ah, waa léegi ka nekk Maroc nag, ki jëkkëram rek crime passionnel noonu.
Jëkkëram rey ko, kooku itam mënoo xam ne agresseur la.
Ndax lan?
Lu si nit mën
Dafa yaakaar ni jabar ji da koy tromper.
Mais amul taxul mu am na ko fase. Mais amul droit rey ko ci kanami doom.
kese. Man su ma amee jiixi jaaxa si yow, dama lay fase nga dem.
Waaw, yaakaar naa ni ñu bari war nañ dem seeti seen seen bopp yi, parce que ay malade mental bari nañ ci dëkk bi.
Mbaa mu muñ. Lu la metti ba nga rey dal na nit, nit muñ ko.
Te nag dañuy dox nii rek.
Attention, non, c'est vrai Birahim.
C'est vrai, dañuy foog ne ñi dof mooy ki simmeeku def taat neen ci mbedd mi.
Nit ñi dañu war a di dem di consulter wu, di dem si ay psychologue wala psychiatre, da leen xool seen bopp.
Non, xam nga, en fait, dans ce non du question stress ak yooyu.
Parce que stress rek da lay créer ak problème mu àdduna.
Gis nga, dans tout être humain, il y a une partie animale.
Animal.
Xam nga lan mooy dindi partie animale boobu ci nit ki? Lu bari la.
Diine mu ngi ci. Kilifa mu ngi ci. Yar mu ngi ci. Mais ci doomu aadama boo gis am na lu ñu naan lenn luy nelaw ci moom. Lay nelaw ci moom nag, la koy lay tax ba du yeewu mooy diine, mooy yar, mooy yeneen ak yeneen yoo xamee ni mooy société. Waaye bu ñu jëlee léegi ñun suñu culture, ñu jël ko teg ko fële, jël culture tubaab bi. Xam nga yaay wax léegi naan film nangam, film nangam. Am na ñoo xam ne léegi dañoo seetaan film nekk ci site internet bi ba jàpp ni ñoom léegi jeune homme ba ci film bi ñoom la. Mooy indi lu bari nag.
Hadj Mansour, mën ngaa dem.
Yacine, damay dem ci ñetti nit la ñu rey vendredi, samedi, dimanche, VSD bu nekk ak kenn ku ñuy rey. Mu nekk nag ñàkk kaaraange gu doy waar. Bi ci gën a doy waar di soxna si Fatou Kiné Gaye, superviseur am moo ko sàkkal pexe. Loolu ngi am ci Pikine Ridis. Lu jëm ci wàllu boobee rek, kon ubbi nañ ci benn enquête. Wax ci leneen, tënku rek ci exploitation wu gaz bi am ci Sénégal 2023. Président Macky Sall moo ko annoncé. Du toll ci 2 milliards rek wala 2 millions ak genn wàll ci wàllu tonnu gaz des na ko génne ci Sénégal at bu nekk. Loolee di ay xemmem téefam. Te it nag daal dina koy annoncé. Wàllu politique, ñu ngi xaar décision bu juróom-ñaari sage yu Conseil constitutionnel, nga xamante ni bi ku ne da ngaa kalaamee sa morom, tey xaar ci pandawi dogal bi bàyyeeko ci ñoom muy Conseil constitutionnel. Ku nekk di tuumal ka ci des liste bu matul ak di ko dammi laafam ngir mu bañ a bokk ci élection. Sport, dinañ ci ànd ak Baye Manta Mboup. Yéen kay mantu lay ci bu ndoy faram fàcce gi ak mam.